Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow mbokk mi toog di ma teewlu, ñu bàyyi xel ci wax bu rëy bii Alquran ko wax. Di daw koo xam ne kenn mënul laa musal ku dul moom. Lan moo gën a yéeme loolu? Lépp luy yéeme, lii moo ko gën a yéeme. Di daw ki nga xam ne moom rek moo la mën a musal. Waaye suñ paree ci loolu, ñu ne nañ fàggu loo xam ne duñu des ak moom mukk, oo mu bàyyi ñu wala ñu bàyyi ko. Kooku nag Alquran mu ngi wax ne xol ba dafa silmaxa, waaye du silmaxa gi nga xam ne ci ay bët lañ koy xamee, waaye xolam moo gumba. Boobu xol nag bu demee ba gumba, mbokk mi may teewlu, dootul dégg, dootul gis, ndax bët ya muy gisee mu ngi ca xol ba. Kon yow mi toog di ma bàyyi xel, nañu dawal xel ci wax ju réy ji nga xam ne waxi Yàlla, waxi Alquran la. Kon nañu delloo si xel yi. Kon ki nga xam ne ñu ngi koy daw, dara gënta yéeme loolu muy Borom bi tabaraka wa taala. Saa yu nekk ñu ngi koy wan ginnaaw, saa yu nekk ñu ngi nekk ci leneen di ko wan ginnaaw. Ndax jekkul nag ñu taxaw xool? Damay wax ni dee du tàggoo, ndax nuyoo woon na doomu aadama laata muy gën a àdduna, ci dee la njëkkoon nekk ca lam nekkoon, manta jóg, manta yëngatu, waaye mu nekk ca la nga xam ne coono newut fa, ba naqar newut fa, mooy leer ak Yàlla ga. Kon ginnaaw bu Yàlla wàccee doomu aadama teg ko fii nga xam ne mooy duniyaa bi, ni ma koy waxee saa su nekk, guddi gu bët setagul la. Mu nekk loo xam ne nag war ngaa bokk ci ñu yonent bi ñëw pour niital leen, jële leen ci lëndëm gi, waaye mu yóbbu leen ca leer ga. Kon nekk ci biir fii nga xam ne guddi gu bët setagul la, ñu boole ci nag di fàggu li nga xam ne saa yu nekk ñu ngi koy dawal, te wallaay ndeysaan du dëkk ak ñun mukk. Dañuy daw wuti ko ba téye ko, mu ne la demal bàyyi ma, wala man maa ngi dem bàyyi la, te duñ tax mukk ñu yeewu. Saa yu nekk nga dëkk ak borom terrasse, borom étage, borom milliard, ñu teg ko teg keesam, fas yéen ko gunge, fas yéen a gas ba mu xóot ñu dugal ko. Yow mbokk mi toog, nañu bàyyi xel ci fàttaliku Yàlla, donte ne fàtte Yàlla mooy li gën a rëy nag, waaye buñ fàtte mukk nekk ñu xam ne dañoo jeexoon ci moom, ki nga xam ne bind nañu def ñu nekk kutalam ci kaw suuf. Nañ fexe góorgóorlu ba dellu ci moom, ndax yebal na yonentam sallallahu alayhi wa sallam, mu dëkkee ñoo dénk, mu dëkkee ñoo waxal, mu dëkkee ñoo dimbale. Kon yonent boobale sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama Yàllaa ko wàccee ci jamono, def ko mu nekk koo xam ne ku ko war a jaamu la. Wax Yàlla la, doomu aadama maa ko bind, mu nekk ki nga xam ne daf ma war a jaamu. Mu ne waaye jaamu gi pour yow la. Kon boobu la jaam war naa góorgóorlu ba li muy sàkku te du nekk ak moom mukk, wallahi du dëkk ak moom, yàgg-yàgg mu dem ba ko, wala li muy téye dem bàyyi ko. Kon ndax jekkul nag ñu bañ a góor, ñu bañ a sàggan ba suñuy xol di gumba, ndax xol bu gumba fii keroog yomal xiyam du gis. Te gis-gis bi gën a neex mooy nga gis Borom bi tabaaraka wa taala, gis taari Yàlla yi, xàmmeeku ci taaru Yàlla yi, waaye ak meloom yi balaa dem di ñëw. Wallaay dem du jaas. Kon mbokk mi toog di ma teewlu, nañ ci bàyyi xel, nga liggéey ci, ma liggéey ci, ndax xel mu sell la moom la Alquran di wax. Te xel yu sell ya mooy ñi nga xam ne seen xel ya ñu ngi ciy xalaat Yàlla, seen xol ya Yàlla placé fa, seen ruux yi mu ngay dund. Kon nañ góorgóorlu ci loolu. Yow mi toog di ma teewlu, ndax waaj jot na, wallahi waaj jot na, ndax dara toogu fi, lépp loo fi gis rek jeex na ba pare. Ndax yow mi nga xam ne yaay doomu aadama bi di daw koo mënta daw muy Borom bi, di sàkk loo xam ne doo dëkk ak moom muy alalu àdduna, na la leer ni jeex nga ba pare. Ku jeex nag ba pare, naka la fi mën a defee luy sax? Kon nañ ci bàyyi xel, ñu rafetal jëm ci bokkoo, rafetal jëm suñu digganteeg suñu borom, ginnaaw bu ñu rafetalee nag suñu kàndoo ak suñuy nawle. Mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi leen di jéggalu àq di yem ak yéen fii tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.